Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Gaynde dinañu dem fële ca Cameroun ci talaata ji ci ngoon buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, gannaaw bi nga xamee ne jamono yëpp ñu ngi doon amal seen wàccaay fii ci Sénégal di tàggatu. Mu amoon nag ñenn ci gaynde yoo xamante ni xëy na ñoom manqué woon nañu ko, li ko waral di ay match yu ñu amoon di ko jouer ak seeni club. Bokk na ci Edouard Mendy ak Sadio Mané bi nga xam ne ñoom ñëw nañu démb gannaaw bi ñu footballé ba noppi. Ñoom ñaar tey ji bokk nañ ci tàggatu yi, entraîné nañu ak gaynde yi. Mu des ñeent ci gaynde muy Ismaïla Sarr, Boulaye Dia, Cheikhou Kouyaté ak Alfred Gomis. Ndax ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté ak Alfred Gomis, xam ngeen ne ñoom dañ leen testé woon positif, kon ñoom jamono yi dañu leen ber. Waaye nag ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr moom ay mbiram leeragul ndax dina ñëw wala du ñëw, ndax clubam bi dañu ko téye bañ ne duñu ko bàyyi. Xëccoo moo am jamono yi diggante fédération bi ak Watford. Fileeg suba dinañ ci xam lu leer ndax dinañu mujjee bàyyi Ismaïla Sarr mu ñëw, ndax la 4 lañ leen appaloon. Bu fekkente ne bàyyiwuñu ko, dinañu def seeni tawat ci ñi nga xamante ne ñoo di FIFA. Boulaye Dia nag moom dina ñëw, ndax tey ji joué na matcham bu mujj avant muy ñëw di fekk ci gaynde. Mu def sax match bu rëy, ndax dafa dal di dugal, dal di joxe, maanaam buteur la, passeur décisif la, moom kii di Boulaye Dia, l'international sénégalais. Moom sax ñu gis ne moom jamono yi dafa nekk ci forme, ndax match yi mu mujjee joué moom bu ci ñëw rek bu dugalul tam dina def passe décisif. Jamono yi nag tey gannaaw bi mu dugalee benn bal ak benn passe décisif boobu la yóbbu na ko mu am ci lu toll ci 10 bal yoo xam ne tànkam mu ngi ci. Bi saison bi tàmbale ak léegi 10 titularisation la am, maanaam la dal di door jongante yi, waaye mu dal di marqué 5 bi, am lu toll ci 5 passes décisif moom Boulaye Dia. Gannaaw bi nga xamee ne kat tàmbali saison bi ay mbiram xawoon na dëgër ab diir boo xam ne mënul woon marqué, waaye daal gis nañu ne daal fan yi ñu weesu moom ay mbiram mu ngi dox bu baax a baax. Loolu nag di indi li nga xamante ni mooy ay yëngu-yëngu ci bopp kii di Aliou Cissé, ndax kat dina am problème mu choix entre kii di Boulaye Dia, Habib Diallo bi nga xamante ni moom tam ay jamono ci ginnaaw nekkoon na di dugal rek ak clubam boobu, ak Famara Diédhiou bi nga xam ne moom mooy ki ëpp lu mu doon dugal ci fan yi ñu weesu, maanaam match yu Sénégal mujjee joué. Kon foofu problème mu choix la kii di coach bi di am, li nekk lu am solo. Balaa ñuy woy ci bitim réew nag, dañuy ñëw ci li nga xam ne moom la ñu tàmbali woon ak équipe nationale bu Sénégal ci wàccaayu CAN bi. Tey nag dañuy dem ci attaque bi. Xam ngeen ne juróom-ñett ci ay attaquant la Aliou Cissé woo ci listam bile. Ñeent la ñu ciy jël tey, bokk na ci ki nga xam ne moom la ñuy tuddee leader technique muy Sadio Mané, Ismaïla Sarr, Mame Baba Thiam ak Keita Baldé. Kon ñoom ñeent la ñuy jël tey ji, kenn ku nekk ñu ñëw ci yow, maanaam lan nga jot a def ak équipe nationale bu Sénégal, kañ nga fi ñëw, dégg nga, ak lan mooy say jaloore ak ñaata at nga am. Ci ki nga ko tàmbalee nag mooy Sadio Mané. Moom nag jamono mu ngi toll ci 29 ans, 29 at, ndax mu ngi juddu ci atum 1992 ca Sédhiou. Kon moom fii ci Sénégal la juddoo moom Sadio Mané. 29 ans la am comme ni ñu leen ko waxee. Poste bi muy football nag mooy ailier gauche, ci la ñu ko gën a ràññee, donte ne mën na jouer comme attaquant de pointe, waaye nag poste bi nga xam ne daal ci lañ ko gën a ràññee moom Sadio Mané mooy ailier gauche. Moom lay jouer ak clubam yi nga xam ne moom la jot a jaar, wala boog ci la ñu ko gën a ràññee. Moom nag daal dinay jouer ak équipe nationale bu Sénégal lu toll ci 80 ci ay jongante, maanaam 80 fois daal dina koy jouer ak suñu équipe bile di équipe nationale bu Sénégal. Ci kaw loolu moom 70 yëpp daf ko jouer comme titulaire, 10 fois la ñëw comme remplaçant, maanaam fukki yoon képp la jógee ci banc bi dugg ci terrain bi, waaye juróom-ñaar fukki yëpp dafa door li nga xamante ne mooy jongante yi. Match bi mu fi njëkk a joué nag mu ngi nekkoon la 25 mai 2012. Comme mën nañu wax ne daanaka mu ngi ñëw am ci 10 at ci équipe bi moom kii di Sadio Mané. 80 jongante mu daal di marqué lu toll ci 26 bi, muy 26 bal, am lu toll ci 14 ci ay passes décisives. Sadio Mané nag ndax joué na CAN? Sadio Mané joué na fi lu toll ci ñetti CAN. Joué na CAN 2015, CAN 2017 ak CAN 2019. Kon bii ñu war a dem, bu ñu ca demee ak jàmm, boobu mooy nekk ñeenteeli CAN boo xam ne Sadio Mané daal dina ciy bokk. Moom nag suñu xoolee bi saison bi tàmbali ak léegi li mu def ak clubam, joué na lu toll ci 26 match, joué na ko 26 jongante, marqué na lu toll ci 10 bal muy 10 bi ak ñaari passe décisif moom kii di Sadio Mané. Keneen ki ci topp mooy Ismaïla Sarr, moom itam nekk koo xamante ni jamono yi nekk na ku ñu ràññee ci équipe bi. Moom nag xale la, 23 ans la am, 23 at. Moom nag mu ngi juddoo fii nga xamante ne mooy ci Sénégal, ca dëkk bi ñuy wax Ndar, ci atum 1998. Moom nag poste bi nga xam ne ci lañ ko gën a ràññee mooy ailier droite moom kii di Ismaïla Sarr, donte ne mën na jouer comme milieu de terrain droite, waaye gis ngeen ne sax ci li nga xamante ne mooy match yi mu joué ak équipe nationale bu Sénégal ci li weesu, gis nañ ko muy jouer comme ailier gauche, waaye poste bi ñu ko gën a ràññee daal mooy ailier droite. Moom nag joué na lu toll ci 37 fois ak équipe nationale bu Sénégal, maanaam fanweeri yoon ak juróom-ñaari yoon joué na ko ak équipe bi. 30 fois la joué comme titulaire, Waaye 7 fois la dal di dugg ci terrain bi comme remplaçant. Match bi mu njëkk a joué nag ak équipe nationale bu Sénégal mu ngi nekkoon le 3 septembre 2016. Moom nag marqué gum na lu toll ci juróom-ñett ci ay bal ak deux passes décisives, maanaam huit bii marqué na ko ak ñaari passes décisives ci li nga xamante ne mooy 37 jongante. Moom nag joué na lu toll ci ñaari CAN, moom ki nga xamante ne mooy kii di Ismaïla Sarr. Joué na CAN 2017, joué CAN 2019. Bi ñu xoolee nag bi saison bi tàmbali ak léegi, dal dina joué lu toll ci 12 match ak clubam bii di Watford, marqué lu toll ci 5 bi. Keneen ki nga xam ne moo leen ñetteel mooy kii di Keita Baldé bi nga xamante ni moom mu ngi footballé fële ca Italie. Keita Baldé 26 ans la am, 26 at, ndax mu ngi juddu ci atum 1995 fële ca Espagne. Moom kii di Diao Baldé, poste bi ñu ko gën a ràññee nag mooy ailier gauche, donte ne mën na jouer comme attaquant de pointe, waaye daal ailier gauche mooy poste bi nga xam ne ci la ñu ko gën a ràññee. Moom kii di Keita Baldé joué na 34 fois ak équipe nationale bu Sénégal, muy 34 jongante, marqué lu toll ci 6 bi. Dafa joué lu toll ci 21 fois comme titulaire, muy 21 jongante la door, 13 fois la joué comme remplaçant. Match bi mu fi njëkk a joué mu ngi nekkoon le 26 mars 2016. Kon Keita Baldé dal dina joué lu toll ci ñaari CAN, joué na CAN 2017 ak CAN 2019. Li nga xam ne jot na ko def bi saison bi tàmbalee ak léegi muy 15 match la joué gum, 15 jongante ak clubam bi di Cagliari. Dugal na nag lu toll ci ñetti bal ak benn passe décisif. Ki ñu ko jeexalee tey mooy kii di Mame Baba Thiam. Mame Baba Thiam nag moom 29 ans la am, muy 29 at. Moom nag mu ngi judd ci atum 1992, fii ci Sénégal la juddoo. Mame Baba Thiam, poste bi ñu ko gën a ràññee nag mooy ailier gauche, donte ne day jouer comme attaquant de pointe, waaye poste bi nga xam ne daal ci lañu ko xamee moom Mame Baba Thiam te ñu gën ko ci ràññee mooy ailier gauche. Suñu xoolee nag, dal dina jouer lu toll ci trois fois ak équipe nationale bu Sénégal, muy ñetti jongante, waaye nag dafa jouer ñaari jongante comme titulaire, benn yoon la dal di dugg comme remplaçant. Moom kii di Mame Baba Thiam nag, ndax joué na CAN? Joué gul CAN bi, moo war a nekk njëlbeeni CAN boo xam ne daal dina ciy participer ak équipe nationale bu Sénégal. Bi ñu xoolee nag li mu jot a def bi saison bi tàmbale ak léegi, joué na lu toll ci 16 matchs, muy 16 jongante, marqué na lu toll ci 9 bi ak 4 passes décisives. Bitim réew, ki nga xam ne mooy Alvaro Morata, moom kii di xibaar yi dañoo fesal ne transfert am ak Barcelone mën nañoo wax ne daanaka 95% sotti na, li ci des bareetul, ndax ñii di Atlético de Madrid kon dinañ ko able foofu la ca Barcelone ci 6 mois, muy 6 weer, mu ànd ak nag option d'achat, maanaam dinañ leen ko abal 6 weer te am nañu li nga xamante ni mooy ndigal ngir jënd ko bu saison bi jeexee, ñoom waa Barcelone suñu bëggee. Ki nga xamante ni nag mooy Romelu Lukaku, gannaaw coow lu bari li fi xew digganteem ak Chelsea Football Club, moom nag kii di xibaar fesal na ne tey di am na waxtaan bu doxoon digganteem ak Thomas Tuchel. Gannaaw bi waxtaan ba jeexee nag, gis nañu ne dafa ànd ak motivation bu mat sëkk, ndax ci entraînement yi rek daf ko doon wane, dafa doon tàggatu bu baax a baax ak équipe bi, di wane ne kii di Lukaku dafa pare ngir dellusiwaat ak doole, ndax kat ñi nga xamante ni ñoo di dirigeant yu Chelsea Football Club bàyyiwuñu xel mukk ngir bàyyi kii di Lukaku mu dal di dem ci janvier bile. Lii nag waral na ba kii di xibaar yi fesal na ne ci jamono yi Lukaku takkaat na ndiggam, pare na ngir dellusiwaat ak doole, wane li nga xam ne moom la mëne ak Chelsea Football Club. Beneen xibaar ci Barcelone muy xibaar bu naxari, muy kii di seen joueur bu bees bii di Pedri ak Ferran Torres. Ferran Torres bi ñuy signé fan yi ak Pedri, ñoom ñaar ñëpp dañ leen dal di testé positif ba ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Kon ñoom ñaar dañoo dal di am li nga xamante ne mooy coronavirus, muy Pedri ak Ferran Torres. Ki nga xamante ni mooy Thiago Silva bu Chelsea Football Club, moom daal dina yokk contrat am beneen at, gannaaw bi nga xamee ne 6 weer ci desoon, yokkaat na beneen at, kon dafay des foofule ba 2023 bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Eden Hazard, moom kii di Jurgen Klopp di coach bu Liverpool dafa bëgg Liverpool daal di koy signé. Klopp li mu bëgg mooy signé Hazard ci nu mu gën a gaawee ci mois de janvier bile, gannaaw bi nga xamee ne kat ñi mu yaakaaroon muy Sadio Mané ak kii di Mohamed Salah yépp dañuy dem ci African Cup of Nations bi. Kii di Hazard la bëgg ñu indi ko foofu, waaye nag ñi nga xamante ñoo dirigeant Liverpool ñoom ubbeeguñu bunt yi, ndax kat ñoom seen xel dalul ci signé ki nga xamante ne mooy Eden Hazard dal di koy yóbbu foofu la ci Anfield bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.